Dina jaaxal ñu bari su fekkee damay tontu ci TikTok, mais j'ai pas le choix parce que ñi may waxal awma seen numéro. Voilà. Il paraît que la sœur de monsieur Seck, dama jot benn appel buy wax ne la sœur de monsieur Seck nee na monsieur Seck na ma porter plainte parce que je continue à publier madame Seck te man fase nañu ma. Kon na monsieur Seck porter plainte. Plainte bi lay xaar. Monsieur Seck fasewu ma. Plainte bi lay xaar. Tribunal boo leen ma woo, dinaa leen wuyu. Man duma ko ñuy takk ay sœur ak ay jigéen naan ko fase ko mu ñu koy fase. Tribunal boo leen ma woo, même de la xee ma wuyu leen. Yirim fasewu ma, waxul ma dégg fase naa la. Sama papa boobu ngeen di wax da koo woo ne ko fase na ma. Fasewu ma. Sëy bi da ngeen koy lekk wala ngeen wanaasu ko, di ngeen ko wan na sëy bi tasul. Sëy bi fasewu ma. Xanaa tey jii ngeen ko tegaat pression pour mu ne dafay fase. Yirim fasewu ma, damay sëy. Sëy bi maa def madame Seck, maa tay def leen plainte internationale, def leen plainte Interpol. Ngeen ne sama sëy engagé wu leen, yëgoo leen ko. Moom ke ci ngeen ci waree maanoo ba mu may takk tàgguwu leen di ba may takk tàgguwu leen. Yirim na yëkkati téléphone ne ma ngóone may naa la sa baat. Loolu laay xaar. Na ko yëkkati, na ko def lu muy xaar. Yéen lay ñëw di leen jox ay Doliprane naan fase naa ko. Yirim moo ma takk, moo organiser sama takk, moo takk sëy bi. Bis buñ koy tas mooy woowaat ñi mu woowoon te ma yor seen ay coordonnées ci kanamu juge. Wala yéen déggoo leen ni ma wax. May wax ay samay sœur, ay sama may wax, ngay wax naan ay sëy bi engagé. Man maa ñëw, damaa wut ci yéen ndimbal wala biñ ma takkee dama leen wëri wëri. Ba pare beneen affaire du dara nag, mais injustice bi laa nanguwul. Xam ngeen man mën naa amaat jëkkër suba, même dans 24 heures, sans problème. Mais li ngeen ma bëgg a jaay laa bëgg a jënd ba mu neex. Bis bu tas di am, man mii lay neex. Bis bu tas di am, man lay neex. Loolu dugal leen ko seen bopp yi te ngeen dalale, ngeen génn sama TikTok bi ngeen di toog. Sëyuma ak yéen, sëyuma ak yéen. Yàlla sax waxul ne jigéen mooy woote naan ay takk, ay takk sëy ay fas. Maa tay, maa def madame Seck, maa tay. Tey laa ko gën a mën a def. Yirim moo takkoon de, kenn forcé wu ko. May leen ma jàmm, ngeen bàyyi ma, bàyyi leen ma, doomu jàmbur daal, bàyyi leen ma ngir Yàlla. Ba pare man maa waroon gedd Yirim di, man maa waroon sóor Yirim, ndax yéen ngeen rey ko mu dee di kii li ngeen rey ko, pression bi ngeen ko teg attanu ko. Man maa leen waroon wax doy na, jël leen seen frère wala jël leen seen xawma lan. Man maa leen ko waroon wax, mais dama leen di won ne duma ñooñu ñi ñu fase fan yi, duma ñooñu. Wax bu yegg nag dafa ko moom. Bàyyi leen ma te ngeen may ma jàmm, may leen ma afia.